Waaw, nañ ko jàppale mu.
Te sànq doguma la.
Vas-y.
Tax ma ne ñun ñooy état.
Vas-y, Mass.
Mooy dafa am lu am solo. Projet bi, bu ñu koy def, pour ñan la? Vision 2050, pour ñan la?
Pour Sénégal.
Pour askanu Sénégal. Donc askanu Sénégal dañu war a comprendre projet boobu. La compréhension de ce projet mooy indi l'acceptation et l'accaparement de ce projet par le peuple sénégalais.
Absolument.
Xam nga, projet ba balaa muy am solo, ñi ngi koy defal xam projet bi lan la war a jariñ. Moo tax à court terme, si 5 ans yi, am na lu ñu war a réaliser. Am na fu ñu yóbbu Sénégalais yi. Mooy li ngay wax, dama lay rejoindre, mooy dalal xelu Sénégalais yi.
Absolument.
Bu ñu dalalee xelu Sénégalais jëm ci moyen terme. Foofu na fekk askan wi roode avec un bon plaidoyer pour mën a dem, waaw.
Mass pare, xam nga Mass, premier ministre Ousmane Sonko dafa am ay yu maanaam yu bari yu daje ci moom yoo xam ne mën naa ne mësuñu am premier ministre bu mel noonu.
Absolument.
Premier ministre boo xam ne mooy premier ministre, waaye nag influence am ci réew mi dafa rëy. Abbas wax na ko léegi. Président Bassirou Diomaye Faye, normalement président yi fi jaar yëpp, moom mooy bi ci war a gën a tranquille ci wàllu liggéey.
Absolument.
Ndax tey jii même bu échec amoon, duñ ko tudd moom. Day mel ne premier ministre la ñuy tudd. Premier ministre dafa nekk ci kanam camp yi ba pare nag war a def liggéey bu rëy. Kooku moom soññi ko ak jàppale ko, luñ ko ci def doyut.
Dëgg la.
Beneen bi ci des, bu ñu fàttalikoo premier ministre, lim ñu jaay dafa rëy. Maanaam moom image bi mu ñu won nañu foofu la bëgg a yóbbu Sénégal. Loolu dafa rëy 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 ba nga xam ne man léeg-léeg bu ma koy xool ba mu yàgg dama koy yërëm. Ndax damay xam ne kii dëgg-dëgg bu xalaataatee lu baree bari ak réew mi ak ni ma xamee réew mi ak yàqu-yàqu yi ni mu xóote. Te ñun suñ bopp ñoo naan la dañoo bëgg a omelette waaye doo toj nen bi. Xam nga ñun suñu affaire yombut. Waaw, Sénégalais naan la damaa bëgg omelette waaye boo tojee nen bi mu ne mi ngi yàq. Damaa bëgg réew mi tegu ci yoon, waaye koo tudd ñu ne moom tëj ak jàppaate dong la fi nekkee.
Absolument.
Ba pare nga bëgg a jubbanti loolu, bëgg a jubbanti mentalité sénégalais yi ba noppi bëgg a liggéey. Ku mel noonu liggéeyam mënta yomb. Mais man li ma waxoon laay waxaat encore une fois. Ñun sénégalais yi nañ jàppale suñ bopp. Du moom la ñuy jàppale, mais ñun suñ bopp la ñuy jàppale bu boobaa.
Absolument.
Li ñuy def tam suñ bopp lañ koy defal bu boobaa. Mais en tout cas li ngeen wax lu am solo la. Guy Marius ci wàllu politique ak ci lim jot a seetlu, mën naa wax ne loolu, waaye ñun sénégalais yi ñoo ngi gën a xaar résultat bu gën a palpable buñ mën a làmb di ko téye te xam ne sas wi day door a tàmbali. Maanaam sas wi day door a tàmbali, dara amagut, dara amagut. Fi mu ne bu fekkonte ne ci jub jubal jubbanti lañ nekk, ci jub gi rek lañ nekk di jéem a xool ba xam nu ñuy def jubal gi nag ak jubbanti gi tegu ci yoon wi. Loolu moom mi ngi ci suñ kanam. Nañ ànd accompagner leen ak i xalaat, accompagner leen ak nangoo liggéey, accompagner leen ak ay critiques yu objectif. Loolu moo ñuy mën a yóbbu fañ jëm, te loolu kilifa gu ne da koo mas a soxla. Gis nga Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu, bi mu nekkee amirul muminin, dafa taxaw ci kaw minbar bi di xutba, daan ne: "Yéen nit ñi, su ma jubalee def lu normal, na ngeen ma ci topp. Su may jalgati wala ma def lu normal, bu ma ci kenn topp." Benn saxaaba moo rocci jaaseem ci jumaa ji, ne ko: "Omar." Mu xool ko, mu ne ko: "Gis nga, boo jàddee yoon, du ñem ci ñàkk laa topp, waaye suñ jaasi yi lañ lay jubbantee." Omar daan ne: "Sant naa Yàlla lool man Omar, bi ma Yàlla defee ma nekk chef de l'état boo xam ne yilif naa ñoo xam ne su ma jàddee yoon ñu wax ma ko." Mu ne sant naa Yàlla ci loolu. Gis nga responsabilité yooyu nga xam ne ñoom moom lañ amoon. Man ñi ñu jiite, responsabilité yooyu ci laa leen di woo, te xam naa ne njàngum diine yitteel na leen. Gis nga, bala ma laa jox yaa Moussa, Seydina Umar ibn Xataab radiyallahu anhu dafa tëdd ba guddi, mu jóg di dox ci mbeddi Madinatul Munawwara yi, di déglu doléance nit ñi. Loolu mooy tey li nit ñi jot ci ay renseignement, di ko jot ci ay information.
Absolument.
Omar dafa soxla woon renseignement yooyu. Benn bis ñëw na fekk jaboot joo xam ne doom yi dañuy jooy, mu teg ci li ci taal bi di upp rek te yàq ba xale yi nelaw.
Te yekk.
Omar gis ko, yëg ko dara. Omar ñëw laaj ko lu xew. Mu ne ko: "Sama xale yi ñoo amul luñ lekk, ma teg cin li ci taal bi, def ci ndox rek di ko tàngal pour ñu espérer ne danañ reer ba nelaw."
Absolument.
Omar, ndaw si ne ko, Omar ne ko: "Lu ciy pexe?" Mu ne ko: "Xanaa Omar." Te Omar lay waxal. Ne ko: "Omar mi ñu dénk réew mi, ñun ñi nga xam ne suñuy jëkkër dafa faatu, ñu waroon am ay pension sociale, moom lañ ñu joxut ba ñu tumurankee nii."
Est-ce que
Keroog Omar dafa demal boppam ci baytil maal, moo jël saakub sànqal yan ko boppam. Doomam ak surga yi bëgg koo nangu, mun leen: "Samay bàkkaar kenn du ma ko yenul yow mal xiyaam, maa ko yenul sama bopp." Daal di ñëw jox ko ndaw si, tibb defal ko ci cin li di ko laaxal. Ba ndaw si pare, mu jox doom yi di jooy moom Omar, naan: "Omar, boo doxul woon ba yem ci lii, lii foo koy layoo ji ëllëg?"
Est-ce que
Ñii ñu fal tey, ñii ñu fal tey, gis nga ñun ñu ànd ak ñoom ak ñu ñàkk ànd ak moom, situation sénégalais yàlla da leen koy laaj ëllëg.
Wallahi azim.
Responsabilité la bu tegu ci seenu loos woo xam ne yàlla da leen koy laaj ëllëg.
Te duñ mukk.
Ñañ faloo nit ku ca def lu jub, ëllëg yomal xiyaam yàlla da ko lay laaj nga def compte rendu. Ku ci lekkoon alalu askan wi ci normalut, benn 1000 francs ci Sénégal ku ko lekk bu waroon a dem trésor, sénégalais yëpp, 18 millions sénégalais yëpp, ku ne amel nga ko 1000 francs.
Est-ce que
Léegi nag problème bi mooy ndax gëm nañ dekki, ndax gëm nañ dee, loolu beneen mbir la. Waaye gis nga, même buñ gëmul loolu, même buñ gëmul loolu, Réew yi ñu dem ak ñëw te gis mu développé. Ñi ko développé woon, xam nga Abbas nu ñu ko développé? Dañoo jiitalu tey dongo.
Absolument.
Tabax immeuble, jënd ay oto, jëli milliard denc ko. Loolu lañ jiitalut woon ñoom.
Absolument.
Ñoom li ñu doon def mooy seen futur. La war a ñëw ëllëg. Loolu lañ doon jéem a maanaam jéem a defar. Tey da ngay romb benn tali boo xam ne bañ amee indépendance ak la ko jiitu ba nëga ni tali baa nga fa nekk, matul 2 mètre, ñaari oto bu ñu jàdd dañuy moytoonte.
Sénégal 1960 ba léegi.
Waaw.
Matam, RN bi fa nekk.
Waaw.
Mooy seule route nationale boo xam ne goudronné wuñu ko.
Gis nga léegi Léegi tey yi ngay wax nii, loolu mooy wane ne Sénégal googu man damaa jàpp ne fa la ñu war a jëm.
seule route nationale.
Man de bi may am sympathie ci Ousmane Sonko, du caagi ne dama koo xam rek mu nekk sama xarit, waaye dafa wax yoo xam ne damaa bëgg Sénégal jëm foofa. Moo tax man ma ko doon soutenir, pas militant, mais bëgg ñu àgg foofu ci Sénégal ba Sénégal mën a jëm ca kanam. Gis nga réew mi, boo déggee ñu ne diw jël na milliard te muy dëgg, ñu xool ko ba muy dëgg, dama ne ci loolu la ñu war a appliquer peine de mort. Ku fi sàcc benn milliard lekk ko, dañoo war a appliquer peine de mort ci yow. Dañ laa war a yóbbu stade fële Ablaye Wade, dajale fa ñëpp rendi la. Li ma wax garaawut de. Xam nga lu tax? Kooku ñaata nit la rey?
Absolument.
Benn milliard li man Sénégal dafa bari. Am na hôpital yoo xam ne nit a nga fay jógee, dugg biis di jëm si Dakar di faju si. Hôpital yooyu la manqué benn milliard defaroon na ko. Nit ñi fajoo fa.
Absolument.
Am na bara bi xale yi dawal Jakarta bëgg a liggéey. 2 milliards créé, donc créé woon na entreprise yoo xam ne xale yooyu mën nañ cee liggéey.
Absolument.
Suñ suuf su tàlli fii ñu am, loolu mënoon na koo liggéey. Nit jël ko di ko gaspiller, wala mu koy battre, wala mu denc ko ci banque, wala mu denc ko ak njabootam di ci fo. Réew mu toll foofu, mentalité yooyu laa bëgg ñu jëlee ko fii.
Absolument.
Noppal suñu njiit yi bañ leen a teg sart yu tax ñu sàcc. Gis nga tey man mii, buñ ma nommé woon tey ma nekk ab directeur wala dara, bu subaa samay mbokk ñoo may sàccloo. Yàlla xam na ko. Ñun, gis nga, ñun société bi ñoo war di condamner ñi nga xam ne ñoo def naka sudul noonu.
Absolument.
Nit ki mënta jël xaalis sénégalais lekk ko ba noppi ñëwaat ci ñun, nekkaat star ci ñun. Nga koy tudde ay bis, di ko yëkkati, di wax, di ko tudd. Foo nee waaju Yàlla baaxal, moom ngay waxal. Ëllëg keneen ku ñu fal day jàpp ne def loolu mooy li nga xamante ne moo normal.
Absolument.
Ñun ci suñ bopp ñooy wax naan waa ji bëggul dara. Tey bu ñu faloon Maas Mbub mii, mu kon ne mel ni mel, man maay toog naan non, non, sa waay bëggul dara, moom di lijjanti ko wut, moom nangam, moom nangam. Léegi ñun ñooy wax loolu, bu Maas, bu ñu ñee Maas lekk na xaalis bi, ñun ñu taxawaat daan ne Maas moo ko lekk, loolu normalut, loolu coow a coow a coow. Te ñu bari ci ñun gënuñoo jub ñi sàcc. Dañoo gisagul luñ sàcc rek. Waaye ñu bari ci ñun, koo xam ne booy dawal ci mbedd mi ñeme ngaa brûler feu, buñ la dénkoon kees mën nga koo lekk. Koo xamante ne mën ngaa lekk xolliti banaana sànni ko ci mbedd mi, buñ la digaloon, buñ la dénkoon kees mën nga koo lekk. Koo xamante ne mën ngaa wax lu du dëgg sam nawle, buñ la dénkoon kees mën nga koo lekk. Am réew, askan wi ñooy ànd sensé réew mi. Njiit yi man leen cee dimbali. Inna Allaha laa yuxayyiru maa bi xawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Loolu mabda la, benn règle la bu Yàlla teg. Bu Yàlla teg. Gis nga loolu amul jullit ak yéefar.
Kon Yàlla du ñëw di ñu soppi.
Déedéet, boo demee ci réew yi nga xamante ne amuñu pas-pas te am jomi sensé seenum réew, réew ma day sensé. Dafa am loo xam ne ay règle àdduna la. Mooy 1 plus 1 égale 2 la. Amut ma dem ci ñëw. 1 plus 1 égale 2. Maanaam résultat bi ku ko def da nga ciy jot. Loolu du mbirum pas-pas. Pas-pas nag day dimbali nit ki en tant que ab jullit muy sóoraale ne li may def dañ ma koy laaj ëllëg yowmal xiyaam, ma mën a góorgóorlu ci loolu. Ñun ñi ñu fal, yaakaar jooju lañ am ci ñoom. Vraiment gisin woowu lañ am ci ñoom. Te ñoom itam loolu lañ ñu jaayoon bañ ànd ak ñoom. Gis nga ndaw ñii toog di dawal Jakarta, wala ñu ñàkk liggéey, lu ko gën a doon souci ci bopp ku jiite am réew amut. Ndax liggéey dafa am ci dëkk bi bu bari. Xam nga tey réewi Europe yi ñu dem, boo demee ñoom tabax nañ ba noppi. Am nañ tëli ba noppi. Am nañ lépp ba noppi. Yow nga yor réew moo xam ne ci sànce la nekk. Lépp yaa ngi ko soxla. Li nga desal ci suuf, man Sénégal bu may tukki damay mujj yéemu ci Yàlla. Boo jëmoon Louga rek, li ngay romb ci suuf ba ba ngay àgg Louga. Boo jëmoon Kaolack, li ngay romb ba ba ngay àgg Kaolack. Boo jëmoon Touba, li ngay romb ba ba ngay àgg Touba, ci suuf yu tàlli ñaay yi, ñaay yi, ñaay yi, ñaay yi. Loo xamante ne kenn xamul nu mu toll. Asaka yi li ñu def Diamniadio, buñ ko génnee woon ba gannaaw Pire, samp ko fa. Ab dëkk lay doon boo xam ne liñ soxla lépp dafay nekk, te ku bëgg a dem am ko. Yaa Moussa, boo demee fu mel ne Europe, am na dëkk yoo xamante ne tey da nga gis ku dund ba am at yi si njaase am wala yu ko ëpp, te danaa la mosumaa ñëw Paris, ma sa ñëw ci benn ville. Parce que fa muy dund, lam soxla lépp da ko faa fekk. Ñun nag, baykat bi moo gën a tumuranke liggéeykat bi.
Absolument.
Léegi fonctionnaire bi mooy nekk milliardaire, baykat bi nekk pauvre. Te li nekkoon yoon, borom salarié bi wërta mën a ëpp ay milliards Ki nga xamante ne mooy homme d'affaires bi, wala mooy baykat bi, wala mooy borom métier mi, kooku moo war a doon milliardaire. Mais ñun tey politique, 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 benn échelle la boo xam ne ku bëgg a jaar ci kaw ci politique ngay jaar, ku bëgg a lijjantiku ci politique ngay jaar. Am réew feeg mi ngi tënku ci loolu te changé wuñ mentalité yi, Yàlla xam na ne ginnaaw la ñuy dellu, mais duñ mën a jëm ci kanam.
Loolu dakk na nag. Dakk na de.
Dakk na, kon baax na.
Wallaahi dakk na.
Alhamdulilah.
Loolu mën naa la ko rassurer, dakk na.
Waaw, moom laay wax rek. En tout cas buñ ko changé rek mën a jëm ci kanam de.
Ñii nekk ci bopp réew mi, ñëwuñu pour def ñii ña fi nekkoon nañ doon def. Dañuy ñëw indi gis-gis bu bees.
Jërëjëf.
Xam nga, yaa ngi koy wax sànq, Abbas. Réew mi du neex a jubbanti de. Waaye il faut que tey ñun ñëpp ñu ànd doon benn say. Parce que ñun ñoo mën a jubbanti réew mi. Oustaz.
Waaw yaram.
Yàlla bu bëggee aw askan, daf leen di jox njiit bu baax. Te askan wu nekk ak njiit wa nga mérité. Ñii nag ñëw dafa am lu ñu indi lu spécial. Dama dégg Ousmane Sonko mu wax ko ci El Malick ne bu détourné woon 200 francs ma wàcce ko. Te xam nañ El Malick cofeel bi dox ci digganteem ak Ousmane Sonko. Kon jàpp naa ne tey, à l'image de Ousmane Sonko, képp kuy jiite entreprise wala képp ku ñu teg te poste responsabilité, tu dois être le reflet de sa personnalité.
Macha Allah.
Maanaam lii nga xamante ne moom lay incarné, nga doxee nga doxalee noonu ba ñëpp xam ne kat fu waay mën a nekk, doo jéem a luubal, doo jéem a def ay kii fictif.
Emploi fictif.
Emploi fictif. Parce que ñu baal ma, waaye loolu fi amoon port de Dakar, loolu moo ko daroon daaneel. Ay nit yoo xamante ne dañuy toog seen biir kër di fayeeku par weer fii ci port de Dakar, te ñu bëri ay jabaru kilifa lañu woon, toog seen kër jàpp seen ñàmbur. Ñenn ñi nangam.
Foofu laa bëggoon daaneel sax, ma laa jaale sa xalaat. Xam nga coowal licenciement yi mi ngi ci actualité bi. Parce que DG yi bëri ak nouveau régime bi ñu ngi ci benn plan di restructurer waat kuréel yi leen dénk. Donc ñee ngi naan injustice am na fa, parce que am na ñoo xam ne fekk nañ leen fa seen contrat ñu dégommé leen. Alors ñoom expliqué nañ vraiment situation gi ñu fi fekk dafa catastrophique, bu wàññeekul warta mën a yokk, parce que danoo yenn direction yi loo xam ne attanuñu ko.
Xam nga moo tax
du l'occasion nga maal ci sa xalaat, parce que gis nañ cas port ak DG Waly Diouf Bodiang bi ci gën a récente, muy kaawu AIBD ak Cheikh Bamba Dièye. Ñu terminer foofu.
Waaw, mais xam nga man jàpp naa ne y a une forme de manipulation. Su ma déggee ñu jox ay chiffres naan ay licenciement lañ, c'est pas vrai, c'est faux. Encore une fois, c'est pas des licenciements. Dafa am ñu bëri ñoo xamante ne c'était des kii fictifs, des postes fictifs yu fa nekkoon. Mais au niveau du port, au niveau de l'AIBD ak yeneen entreprise yu bëri, dafa am nit ñoo xamante ne dañu toogoon seen kër mais di fayeeku xaalis te duñu liggéey si. Léegi boo bëggee redresser benn entreprise boo xamante ne capital bi boo koy xool eggul ci 1 milliard, te mu war a fay am une masse salariale boo xamante ne dépassé na 1 milliard boo xamante ne moom ci lay kii, mais mënta nekk. Dafa am, gis naa benn activiste sax mu taxaw di wax naan xaw ma dafa am ñuy licencié ñoo xamante ne ah bokk APR moo tax ñu licencié leen. Mais xam nga loolu mooy taxaw di wax te amoo benn information. Kon nag jàpp naa ne man li ma gëm mooy il faut un redressement. Te redressement boobu mënuñ ko baser sur du faux. Ku falu yaa ngi def audit, mais audit yooyu pour lan la? Pour xool entreprise bi naka la doon doxee, li doon fonctionné, lu fonctionné wul ak lan moo fi doon loo xam lu dëng la.
Macha Allah.
Mais entreprise yu bëri dafa amoon ñu fa doon toog, amuñu liggéey. Yow li waa ji wax rek ne da ngay xool benn ministère boo xamante ne daanaka chauffeur si ëpp oto yi. Maanaam ñetti oto ñu jox la sonde chauffeur. Ñetti oto.
Kéemaan la, kéemaan la.
Mais yooyu ñuy def tey, man jàpp naa ne dafa am loo xamante ne jaaduwul te régime boobu bii passé ci la doon nekk.
Macha Allah.
Maanaam nekk ci loo xamante ne du dëgg du yoon, ay nit toog seen kër di fayeeku.
C'est important.
Waaw, te nag ñëpp nañ jàpp rek xam ne bon, lii ñu def nii redressement la, redressement nag moo yombul.
Macha Allah, am na solo. Donc dernier tour de table, Abbas. Donc ñu jeexalee licenciement yi tamit débat la. Alors DG yi ñoom ñu ngi justifié wu par rapport ak situation bi ak ñoom it plan de relance bi nga xamante ne vraiment, parce qu'on attend à ce que ñoom it ñu indi résultat. Alors coow li bëri na, noo ci noo lu ci sa xalaat, ban moo ci sa jàngat?
Su ma jàngat dafay gàtt. Parce que buñ la dënkee, lan lañ la dënk, fu mu toll, ña ko yoroon lan lañ ca def, mooy catalyseur yi nga xam ne foog que un manager mu am ko.
Le plan de l'entreprise, les finances de l'entreprise, les emplois, yooyu yëpp c'est des informations yoo xam ni très souvent dafay bokk ci document de passation de service yi. Très souvent boo ko jotee, ñaar nga am: nga accepter li la IGE jox, nga xam ni que ni mooy réalité bi, nga redresser wala nga continuer, wa ila nga auditer pour en avoir le cœur beaucoup plus net.
Il faut faire l'état des lieux.
L'état des lieux. Boo auditer nag, dinañ la ni diggante telle année ba telle année, tant de recrutement la entreprise bi def. DRH bi jox la les fiches de poste.
Surtout ça.
Fiche, gis nga, amul benn recrutement bu amul fiche de poste. Amul. Kii nii am na fiche de poste tey. Xam na lan mooy mission moom, lan moo ko fa yóbbu. Mieux, am na sax ñoo xam ne dañuy dem ba defal la enquête de moralité.
Bien sûr.
Bu dee da nga war a liggéey ak kilifa.
Bien sûr.
Xaw ma nag est-ce que defal nañ ko ah. Très bien.
Bien sûr.
Pour aller au-delà, ñu ni yaa Moussa mii, est-ce que mësutoon dugg ci ay affaire luubal? Est-ce que am na moralité? Est-ce que yaa Moussa, est-ce que yaa Moussa, ñu soog laa embaucher. Donc recrutement dafa am procédure.
En amont.
En amont, obligatoirement.
C'est des préalables.
Obligatoirement.
Macha Allah.
Maintenant nag, comment ces gens ont été recrutés? Pourquoi ils ont été recrutés? Recrutement dafay am nécessité ak besoin. Tey jii ñu ni kii chroniqueur la woon Sud FM, dem na, le poste devient vacant, comme li dal le président El Malick Ndiaye.
Waaw, fa mu doon liggéey.
Comme lu dal keneen ku démissionnaire. Nit mën na démissionner, ñu ni kon kii faw ñu remplacer ko, faw ñu util ko ku ko de kii. Bu boobaa ñu lancer appel à candidature en interne wala ñu lancer appel d'offre, et cetera, et cetera. Maintenant, le problème qui se pose dans l'analyse mooy les directeurs se sont rendus compte que am na ñoo xam ne dañ leen embaucher te waruñu leen woon a embaucher.
Benn.
Parce que le contrat, il est établi en fonction du stage. État encadré stage, durée stage, renouvellement stage. Bu jeexee nga dugg CDD, c'est le contrat à durée déterminée. Ñu ne la un an renouvelable ou 2 ans renouvelable, ou bien dañ la koy renouveler une fois ou deux fois. Nga génn fa, ñu ne la kon l'employeur est obligé mu engager la À un contrat à durée indéterminée.
De t'embaucher.
Est-ce que procédure yooyu yëpp, ça a été respecté?
Ah oui, les mots ont leur sens.
Mais c'est ce que je dis. Donc l'un dans l'autre, le problème, il est établi. Arrêté nañ leen, et cetera. Peut-être dañ leen def arrêt temporel. Am na.
Pour gëstu.
Pour gëstu, xool, et cetera. Donc pour man, dans l'analyse, waruñu précipité wu pour ne c'est des licenciements, et cetera. Dañu nekk dans une phase d'état des lieux. Ku ne nag état des lieux, mais da ngay lambatu lii, xool est-ce que l'entreprise soutient la soutenabilité de l'emploi.
Ah, budget dee dugg de.
Mais moom laa la wax.
Gafaka kër gi.
Mooy la soutenabilité. En jargon lexique normal, mooy soutenabilité.
Grand, dogguma la, li ngay wax, c'est tellement important. Il y a de ces directions. Imagine une direction qui normalement 1000 personnes la war a fonctionner. La direction se retrouve avec 10 000 personnes.
Personnes.
Fan nga leen di caser?
Day fay.
Ku xëy da Non, je peux t'en citer.
Prenons le cas de la poste. Ah oui, Jeex na.
Du poste rek. Voilà, mais ñooñu foog nga leen di dugal.
Loolu tamit. Pour revenir ci li ngay expliquer.
Weer dee, fan ngay jëlee salaire bi nga leen fay? Parce que ku liggéey du premier au 30, da nga ko war a fay salaire am.
Logiquement.
Fan nga koy jëlee bu dee entreprise bi amul revenu?
Revenu.
Exprimé wul besoin bi pour soutenir le profil de l'emploi.
Nu muy defee chiffre d'affaires?
Munul nekk. Donc pour man, c'est des problèmes globaux yoo xam ni on peut en débattre, et cetera, et cetera. Mais bu fekkee dañ leen licencier injustement, il y a un corps boo xamante ni c'est constitué d'inspecteurs du travail.
Absolument.
Jarul yuuxu, Jarul doon sa doom, jarul dara. Porte plainte contre l'entreprise. Nga dem inspection du travail, mu nekk de deux choses l'une: ngeen am conciliation, ngeen juboo, soit nga delluwaat ci entreprise bi, wala ñu licencier la injustement, ñu fay la say droit, nga dem, wa ilaa nga dem tribunal du travail. Loolu jarul débat. Donc pour en finir, vraiment, comme c'était le dernier tour de table pour moi, jàppal ni dama am mbégte tey.
Absolument.
Parce que c'est vrai, on invitait beaucoup de gens, mais jëwri na ngi nii toog ba ma grand Abdoulaye et cetera, moom dem na, mais j'ai eu la fierté kii dama koy suivre tout le temps, muy soppe goo xam ni tey la Yàlla dogal ñu gise. Daan nañu daje nii ci peut-être ay cérémonie et cetera, mais tey laa am peut-être chance et privilège may saluer son background islamique. Gis nga réew mi, les jeunes dañu nekk en montée en puissance ci xam-xam, ci lanu gëstu. Mais li ma gën a naw ci moom mooy dëgguwam. Waxuma ko par quoi que ce soit. Man lu may wax, je le dis parce que sama ngëm-ngëm la. Bu ma dee suma bàmmeel du ma wéttali.
Dëgg la, dëgg la, Abbas.
Mais daan naa ko yónnee ay texto, il n'a jamais eu le temps de répondre et cetera, parce que c'est ça aussi. Mais tey c'est une fierté. Waaw, kon nag nga xam ni voilà, sant nañ la.
Jërëjëf.
Gërëm nañ la.
Jërëjëf.
Ni ma amee cofeel ci yow, noonu la soxna si amee cofeel ci yow it.
Sopp naa ko moom itam.
Voilà, te vraiment sa auditoire ak ñoom Nicolas et cetera, c'est bien entendu.
Dëgg la.
Et vous reflétez effectivement une dimension spirituelle.
Ndeysaan.
Yàlla moo mën dënk. Yàlla na gën a jubal seen xel. Yàlla gën leen boole ak ñi nga xam ne ay ndaw lañu di jàngat ci yéen.
Amiin, amiin. Amiin.
Ñu ci mel na ñan et cetera.
Absolument.
Waaw, donc fi nga kiyee moom, dégg naa Jurbel am na loo fa nekk di sànc.
Waaw, dëgg la.
Lu dëgër.
Dëgg la.
Ñu ñaan Yàlla mu bokk ci loo xam ni day indi leer
mu tëjee ko. la taxawal Jurbel.
Incha Allah, amiin.
ci jamono.
Amiin, amiin yaa
Yokku ndaw ñi ci jamono. Te manit am naa un candidat boo xam ne bëgg naa mu ñëw gane si daara ji.
Bu soobee Yàlla.
Te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Incha Allah.
Vraiment ñu ngi lay encourager, di la féliciter, di la motiver.
Ci bég lool. Jërëjëf.
Ñu ngi jégalu bu baax ci internautes yeeg ñooñu.
Li ma ci bëggoon yokk rek mooy ci li nga doon wax. Gis nga, am na ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi kaas. Mais seen kaas yooyu yëpp, c'est parce que dañu nekkul ci dëgg. Dafa am benn waa ju doon saaga Ousmane Sonko jamono yi ba ñu tëj ko ci kaso bi. Kooku dañ ko jëli ndax kaddu yu ñàkk teggin yu ñu mënta nettali la jëloon teg ko ci deru premier ministre, wax ba menace de mort. C'est un maçon bu dëkk Touba. Waa ji mi ngi tudd Moustapha Sarr. Moustapha Sarr boobu, il percevait un salaire de 450 000 ci benn direction te musul déplacé dem liggéey. Mooy emploi fictif yi ñu doon wax. Quatre waa ji doon saaga Ousmane Sonko, 450 000 par mois ci benn entre direction te mësu dem liggéey. Moo tax bëri na taxaw di wax wax ju bëri ji. Ñooñu ñëpp jàpp naa ne dañu nekkul ci dëgg wala dañu nekkoon ci jubadi. État bi découvrir loolu, ñu mer ngembu génn di wax lu leen neex.
Macha Allah. Jawriñ Ndiassé, pour terminer, yow ci dernier tour de table bi, lan nga bëgg a tëjee, surtout ak fi Abbas daanale mu jëm ci licenciement yi, ndax réseaux sociaux yi ku nekk ngi génn naan dàq nañ ma, et tamit DG tamit ñu ngi justifié wu di expliquer réalité yi nga xamante ni moo am ci direction yi. Alors tey lan moo ci sa gis-gis?
Waaw, mais gars yi dafa mel ni dañoo ñëw, dañu nekk ci yeesalaat daal. Te yeesal moom foo ko gisee rek noo def moo am ñu yuy soppeeku. Donc te pour reconstruire, il faut détruire. Donc ñiy jàmbat duñ ñàkk, parce que bëri na fi ay direction yoo xamante ni Sénégal yëpp yàgg nañ doon xam ne clientèle politique dañ fa daan dugal. Ñii nag bu fekkee ne dañoo ñëw bëgg liggéey, bëgg direction bu nekk ñu teg ko la mu àttan ak la mu soxla. Ah, bu ñu fekkee direction bi am yanu la mu àttanul ak la mu soxlawul tamit, dëgg la pour ñu wàññi. Mais daal lu ci mënti am rek ne ñu xam ni njiitu réew mi moom lañ dénk Sénégalais yëpp. Ñi ànd ak moom ak ñu àndul ak moom. Képp kuy sénégalais rek moom moo war a jéem a fexe ba mu am liggéey. Loolu daal ba pare ñu koy ñaanal sur la politique de l'emploi, ñu dem ba ñu naan taux de chômage bi nii la tolloog, wala demeewul nen, wala chômage amu fi. Loolu daal la ñuy ñaan quoi. Mais.
Sant Yàlla quoi, di sant bu wér, di gërëm, di kontaan bu wér ci émission bi. Di sant sëñ Mbacke Sylla.
Jërëjëf Ndiaye.
Mboup, mon grand. Tu vois, ñoo ngi leen di sant, di la gërëm, di sant bu wér a wér.
Tabarakallah. Alors fi nga daanelee noonu moom laa joxe kàddu gi kilifa gi. Ngir tàggatoo bi dañ ko koy jagleel mu dikkaat ak ñun ci acte bu fort bu mag bi nga xamante ni posé na ko ci wàllu xam-xam, rawatina ci wàllu diine gi, ndax defe naa li anglais di wax naan "knowledge is power". Connaissance, le savoir est pouvoir. Arabe yi naan al ilmu nuurun. Nga fas yéene nag maanaam bay ci sawaar ba tax nga taxawal kër goo xam ne da nga ko jagleel alxuraan, jagleel ko xam-xam, jagleel ko diine. Alors yàggul dara nga def inauguration bi. Maa ngi jéggul ci sama ñàkk teewaay bi nag.
Am na solo.
Waaye xëy na tamit pour tëj émission bi, xëy na ñu bàyyi la nga dikkaat ak ñun ci kër goog nga jagleel xam-xam, jagleel ko diine, jagleel ko alxuraan. Donc laataa ñu yëkkati jotaay bi ak it weeru koor lañ nekk. Kilifa diine nga nag, oustaz nga, xam nga koor gi sama genre yi moom danoo mën a barase ko ci li yàq koor ak yooyu. Xëy na du ñàkk ay recommandation yi nga am daal, nga def ko ci benn paquet rek.
Waaw kay.
Mu doon yóbbul ci gars yi.
Bëgg na maa wax ci point bi ñu doon wax léegi ci recrutement yeeg dàq yi. Ñaar yi nga laaj itam amal na ma solo lool. Ma njëkkee Ma njëkkee bi nga mujjee.
bi nga jël sa tànga.
Te mooy recommandation yi ci weeru koor. Defe naa boobu moom ci yi gën a farata la bokk. Koor, dañuy faral di wax ne koor du bàyyi lekk ak naan rek, ndax kon grève de faim day tudd koor, waaye bàyyi lekk ak naan la boo xam ne nit ki da ciy jublu jaamu Yàlla. Léegi ñu ne koor goo xam ne koor gu ñëpp bokk la, muy kooru umum, mooy kooru bañ a lekk, bañ a naan ba ngoon jot nga dog. Am geneen koor goo xam ne mooy kooru xusuus, nga xam daa am ñu ko jagoo, mooy ñi nga xam ne dañuy woor waaye góorgóorlu wooral seen làmmiñ ci wax lu ñaaw, góorgóorlu jàng alxuraan, góorgóorlu.